Ci li may mën a wax rek mooy man dama doon lii, maanaam dama doon lekk, maanaam bu ma xëyee pour ndekki, mbuur lii ba laay jël def ci foie ak mayonnaise, jënd café. Tey jënd ma mbuuru liibar, mbuuru bu ndaw laa jënd bu 10 dërëm, ma def ci mayonnaise, jënd ma sax café. Yéen da ngeen ma fekk may lekk mbuuru mu noonu. Après noonu la demee. Léegi maanaam sama njaboot dama doon xëy ma am waay 7000 wala 8000.
Pour lu ñu añee.
Waaw, pour lu ñu añee.
Lu ñu reeree.
Mais instant yi nii fu mu toll nii añuñu de, yóbbu joxuma leen dara loo xamante ni ñoom ñu ngi koy lekk fu mu toll nii. Ñu ngi may woo léegi di ma bippee ndax yoruñu crédit. Man maa yor crédit di leen woo, ñu ngi may bippee, ñu ngi may bippee. Suñ ma bippee xam naa ne ñu ngi may bippee, waaye ah poos yi yemul daal, Yàlla rek xam daal.
Massa Pa Waly, affaire yi metti na. Tey nga nekkoon boroom kër di xëy di jox say njaboot, tey nga xëy sa njaboot naruñu añ, ñaruñu reer, te ndekki aussi waxaale wuñu ko, ci kilifa boo xam ne da nga yoroon sa oto di ci daan sa doole, ñu ñëw rek lakk ko si ginnaawam. Kilifa gi, lan ngay jooy?
Man li may jooy mooy luy sama naqar man mooy sama njaboot bi ma bàyyi sama ginnaaw te joxuma leen lu ñu lekk, ñu may bippee di mu bépp te mënu ma leen jël, ndax bu ma leen jëlee dama leen wax ne dem leen am waay naa leen nangam, mais mënu ma leen wax ne am waay naa leen nangam. Fi mu toll nii moo tax mënu ma leen jël, ñu ngi may bippee fu mu toll nii. Naka laa mën a def? Lu may mën def? Mais wax sama amoo solution, ndax li sama solution mooy sama oto jël nañu ko, lakk nañ ko, yërëm mañ ma ci, lakk nañ ko, ñekk fekk nañu samay nit oto saaraan seen biir kër, seen kaw. May dem CTO jëlaat sama xaalis dugal leen ko ci ñoom, ndax xam nga CTO nu mu seere. Léegi kan kay fu ma toogee fu mu toll nii man su ma jooyul naka lay def? Wala ma jooy, il faut ma jooy, manuma ñàkk a jooy, mais damay tàggu naal man daal. Man maa ngi ñaan ci ñi nga xamante ni man bëgg naa leen, ñu nekk sama xol, ci nekk sama xol bu baax a baax baax, muy Waly Seck. Man dañ may wax Pa Waly, muy Waly Seck, man bëgg naa ko bu baax a baax. Bougane Gueye Dany, man bëgg naa ko bu baax a baax a baax. Adama Faye, dama ànd ak moom ni nga gis politicien la. Adama Faye politique yi basé ma kii ah kii laa njëkk a àndal, Badara Kebe. Ma bàyyi ko Badara Kebe, jël ci Madiop, moo nekk maire bi nii. Ma jëlee ci Madiop, Madiop fi mu xam nga man borom njaboot laa, damay daw xaalis kii pour li ma dew sama njaboot. Madiop joxuma xaalis, ma jël ci Adama Faye. Noonu ngay gis noonu, nit ku baax la, rako madame Faye Sall. Barki Cheikh Rafal, bu yëgoon lii dina ma fekk fii. Ba bu yëgoon dina ma fekk fii quoi. Bilaay walaay, Adama Faye bu ma yëgoon dina ma fekk fii, waaw.
Tey ku la bëgg a jàppale, nan lay def ak fan lay jaar?
Man ku ma bëgg a jàppale, sama numéro mu ngi ci TikTok bi. Benn numéro rek laa yor. Sama numéro 78 la, 015 48 41. Loolu mooy sama numéro. Ama ñaari numéro, beneen numéro boo fa gis du sama numéro. Loolu mooy sama numéro, 78 015 48 41. Loolu mooy sama numéro.
Lan nga gën a bëgg ñu jàppale la ko ci côté ñu wutal la beneen oto boo yor, wala ci côté ñu wutal la beneen liggéey boo xam ne di nga ci mën a jëfandikoo gu?
Waaw, xam nga nit bu lay dimbale, mënoo ko taxaw ne ko yow da nga may jëndal oto, mënoo koo ne da nga may teg fii. Moom moo am ndimbalam rek, am lu mu la yéene ne ah Pa Waly de yéen naa la lii, bal ma defal la lii, man ma sante ko loolu. Waaw, mais mënu maa wax kenn defal ma lii, ndax bu boobu sama bëgg ci ban côté la assainissement lay liggéey. Su ma sañoon assainissement Sénégal bi ñu jox ma ko, ndax am naa ci xam-xam. Dégg nga wax ji, mënuma am nga amatuma doole, mais am naa assainissement Sénégal xam-xam boo xam ne nii man mën naa taxaw ma ne man maay seer assainissement Sénégal te benn ndox du génne. Kooku man maa ko liggéeyal sama bopp, jàng ko ci doole, jàng ma ko ci kayit. Assainissement Sénégal dara dootul génne. Bu dee am nañu gouvernement bi mën na maa jox liggéey boobu, kon loolu mën na maa dimbale. Bu dee gouvernement bi mënu maa jox liggéey boobu, képp koo xam ne mën nga maa dimbale nga jëndal ma oto camion comme bi ma yoroon, ah baax na. Bu dee kalandoo nga ma yéene, baax na. Bu dee da nga maa yéene ma am ci beneen liggéey boo xam ne dem naa ko, baax na. Man bañu ma leen fu mu toll nii, waaye liggéey rek laa gëm, gëm mu affaire caaxaan yooyu, waaw.
Jërëjëf Pa Waly, kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Kajo mujj bi mooy du sant waa Sénégal. Am na ci ñoo xamante ni ñu ngi wax ci man lu baax, am na ci ñoo xamante ni wax ñu ci lu man lu baax, ñooñu man lijjantiwuma leen sax quoi, ndax wax ñu ci lu man lu baax. Mais ñi nga xamante ni ñu ngi nekk ci TikTok bi di commentaire di naan dañuy def cagnotte ngir Pa Waly, nañ taxaw ci lu ñu taxaw noonu rek, ngir dañoo jóg ngir dimbale ma, nañ ci taxaw. Maa ngi leen sant bu baax a baax a baax baax, ñi taxaw ci ngir man, maa ngi leen taxaw di leen sant yéen ñi nga xamante ni yéenay waa télé Wassare.
Ñëw fii bëgg Pa Waly ba tax ngeen ñëw dimbale Pa Waly, jël ko ngir àdduna bi yëpp mën koo gis. Wax dëgg si Yàlla, maa ngi leen ñaanal it te du mu leen bàyyee noonu, ndax man ab sëriñ laa, damay liggéey ci wàllu sëriñ. Kon Télé Wassare ci kaw lay dem, ci kaw lay dem. Te man Pa Waly maa ko wax, barke Cheikh Ibrahima Fall, li may wax nii, buñ demee ren ak déwén di ngeen delluwaat fii ne Pa Waly waxoon na ko. Képp ku nekk ci biir Télé Wassare nag, man dinaa la defal ñaanu xaas, ndax rey ginaar gi dekkal ko rek taal nit la. Te bu ma reyee ginaar gi dekkal ko, balaa may taal kenn, Télé Wassare laa njëkk a taal ci Sénégal, barke Cheikh Rafal, billaay walaay.
Boo jëlee décision rey ginaar gi rek, ñun incha Allah dinañu ñëw fekkee mbir mi.
Voilà, yéen Dama bëggoon sax askan bi bu may rey ginaar gi, waaye ginaar gi nag, xam nga dafa am benn mbir bu ci nekk.
Sa askan bi mën ci.
Ñoom affaire boobu raw xaan la, mën nañu ne Sandiara nga koy defee, wala Colobane nga koy defee, wala Thiès nga koy defee, wala Casamance nga koy defee. Xam nga moom raw xaan yi ñoo koy wax daal.
Bu boobaa ñun moto lañu yor, incha Allah dinañ la gunge si lépp lu mu mën a.
Gunge ma daal lépp waa Sénégal. Dama doon ne bu may rey ginaar gi, damaa bokk mu nekk en face télé yëpp, ñëpp ñëw jàpp ko. Sénégal ku mënul ñëw di ko xool sa télé, xam ne Pa Waly mu ngi nii, ren na ginaar gi, togg nañ ko ba mu ñor, def nañ ci doore, def nañ ci pomme de terre, def nañ ci lépp ba mu mat, ñu wut ay mbuur lekk ko, jëriñu ko, ñu dajale yax yi, ñu jox ma ko. Ma ne ko ginaar kees mu ne keek maa ko wax te du ma ci dellu gannaaw, sama papa moo ko doon def.
Boo koy def, incha Allah dinañu teew.
Voilà, mu ngi noonu, waaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk internet yi doon safoo di seetaan site bi di Wassare. Ni lañ leen ko waxee woon, tey ñu nekkoon file ci Grand Yoff, cité millionnaire, seet ci ki nga xamante ni moo di Pa Waly. Yaakaar naa ne ku seetaan vidéo bi rek ngay borom kër, sa yaram war naa daw ci li nga xamante ni moom moo ko dal. Ci ay kàddoom rek, mu nekkoon koo xamante ni otoom la yoroon li ci daan dooleem, am ñoo xam ne ñëw nañ ci ginnaawam daal di taal oto bi. Ñooñu nag kenn gisu leen, kenn xamu leen aussi, yoon tegagu leen loxo. Waaye moom aussi mu nekkoon koo xam ne ci loolu lay suturloo, bu xëyee am 20 000 wala 30 000 yónnee ko njabootam, ñu daal di ci togg añ. Jamono yi ñu toog nag fi mu nekk nii ñuy waxee ak yow, njaboot ji ndekkiwuñu, añ waxaale wuñu ko, reer tamit ci Yàlla rek la des ak yéen ñi nga xam ne yéen a koy seetaan. Kon am nañu yaakaar bu baax a baax a baax ci yéen ngeen jàppale Pa Waly. Xeebuñu dara nag. Bu dee nit dafa war a dem ci bitig bi jënd fa ñetti saaku ceeb wala mu jënd fa ay ndugg dem indil Pa Waly, bëgg nañ wala mu wéef ko aussi muy yónnee li nga xamante ne moo di njaboot ji nga xam ne moom la bàyyi ci ginnaawam aussi. Loolu tamit bëgg nañ ko, waaye koo xamante ni tamit mën na ko jàppale ci oto boo xamante ne ni dina ko mën di dawal, ndax Olof Njaay li muy wax rek, may nit ki chaque jour jën nga jàngal ko ni ñuy nappee, moom moo ko gën. Kon ñu leen di wax rek, képp koo xam ne mën na ko jàppale ci oto ak wala lenn loo xamante ni mën na ci jàpp di ci am tuus rek tuut loo xam ne dina ci mën di yónnee njabootam, ñu siy woo ki nga xam ne moo di Waly aussi, di doomu coon ji ak jaaga séeri soxna ay dara. Comme moom aussi Pa Waly la tuddee boppam te bëgg na ko. Li mu wax aussi daw na yaram, bu amul lu mu lekkal jox njabootam pour ñu lekk sax, li mu leen di taalal mooy son Waly Seck. Kon loolu aussi noonu na loo xamante ni lu daw yaram la. Kon askan bi yëpp nañu ko booloo jàppale te Yàlla rek tax, jàppale ko aussi ngir mu am ci lenn loo xamante ni dina ci jàpp. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di ko jaajëfal moom Pa Waly, di leen jox rendez-vous beneen yoon incha Allah ak yeneen actualité ak système benn taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacké bu mag bi. Jaajëf.